Bu génnee ci combat mook Boucher, na jël suñu avance. Ñu defal ko lu garaaw lu dara.
Def si éponge.
Waaw.
Dagg sa yaram def si éponge. Ay doomu Joolaa lañ.
Waaw, bëre ñu ak moom de.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, te it di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel. Mbokk yi, tey nag bu ngeen ñu gisee fii, xam ne ñi ngi toog ak kenn koo xamante ne yaakaar naa ne fan yi def na buzz bu rëy ci li nga xamante ne moom mooy làmb ji. Pape Sagna lay wuyoo. Yaakaar naa ne gis ngeen li nga xamante ne kon moom mooy face to face bi nga xamante ne amoon na ak coow li nga xamante ne jib si moom lañ fas yéenee waxtaanee. Waaye balaa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Mbër, ñi ngi lay nuyu, am mbégte loolu ñëw fekk si la tey.
Ñoo ngi lay fay bu baax Jaara, di la siyaar bu baax, di nuyu sa caméraman, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di nuyu samay dëkkandoo, di nuyu samay am di jàmm, di nuyu sama rakk yi toog, di nuyu képp koo xam ne te yaa ngi seetaan à travers Medina TV, di nuyu suñu monsieur le maire Bara Gaye, di nuyu soxnaam Marème Kane Gaye ajaratu, di nuyu sama yaay Alima Baro, di nuyu jëkkëram Thierno Baro, di nuyu Vieux Dem, di nuyu Dieng Fall, di nuyu képp koo xam ne rek tey taxawoon nga pour jàpp ci combat bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, ko ñaanal Yàlla xaare ba àjjana gën a kawe. Jërëjëf Jaara.
Ayca, nuyoo bi am na solo. Ginnaaw bi la nuyoo mbër, ku ne xam na ne keroog coow li jim na ci face to face bi, mais balaa loolu dañ lay bàyyi rek pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan te xamuñu kan mooy Pape Sagna, nga ñëwaatal ñu rek ci kan mooy Pape Sagna pour ñu gën la mën a xam bu baax.
Pape Sagna benn doomu Yëmbal la, benn doomu Yëmbal la, juddoo Bignona. Maa ngi profité ci occasion bi sax di nuyu sama waa dëkk, waa Kañaru, di nuyu ni saaf lolow burom wati Kañaru la ci pin wala haani ko lol kokon bare ñu waa saafi Kañaru burom dio ni saaf atiyom aña boobu ma koy nuyu, muyom bébé sama mag bu góor mi ngi foofu, wax dëgg Yàlla sonnoon lool ci combat bi, ma koy nuyu bu baax. Pape Sagna benn doomu Yëmbal la boo xam ne Bignona la juddoo, màggee Yëmbal, dugg ci làmb en 2017, bëre trois combats, am ci deux défaites, benn victoire. Koo koy Pape Sagna.
Am na solo, nga bëree trois combats, am ci deux défaites ak benn victoire. Ku ne xam na ne nekk ci làmb yomb na yombul. Tey nga jël avance bi nga xamante ne moom moo waral coow li, nekk ci sa rukk, nekk say préparation, nga ñëw keroog ba ci face to face, ñu gis nga jàkkaarloo ak sa adversaire, daal di bañ avance bi, ne da ngay delloo avance bi. Mën nga ñu ñëwaatal ci loolu?
Ok, loolu mën naa cee ñëwaat parce que loo gis rek dafa am lu ko waral. Te ñun daanaka mën naa la wax ne ñun mbëru banlieue bi, lu ñuy dal lu bari dafa bari, daf ñuy dal souvent lu bari. Man mën naa la wax ne bii mooy deuxième fois mooy arrivé. Première fois bi da ngay ñëw, première fois bi mooy da nga ñëw ba ci biir làmb ji, fekk ne adversaire bu ñu ma waxoon du moom. Foofu reculer mënatu faa am. Comprends nga? Te góor su ne góor nga, nga jël combat bi bëre ko ñàkk, mooy sama première défaite. Soo comprendre nga? Kon tey bu demee waatee nii, ñu envoyé ma benn photo mbër, lu amul seede baaxul. Kii la ñu woo sax, Xalifa moom la ñu woo, ne ko carrément que booy Caatu Medina lañ bëgg a jox Pape Sagna.
Caatu Medina buya menn mi.
Buya menn jox may preuve yi, leer nañ ne ma buya lañ la bëgg a jox. Comprendre nga? Bu day bëre dimanche bii di ñëw sax, bu la neexee nga seetaane ji ko. Kay, waaw kay, comprendre nga? Ñu jox ma avance am, may leen buya ma seex bu yére man da xawuma ko, wax dëgg Yàlla. Ñu envoyé ma photom teg ci. Comprendre nga? Dama yoroon ay preuve, moo tax signature ba maa ngi bëggoon sama coach si indi portable bi, ma woon ko photo bi ñu ma envoyé, parce que ñun ñëpp mënuñ doon préparé. Comprendre nga? Kon bu demee tey ba fës to fës bi jot, ñi ñëw taxaw, ñi indi keneen présenté ma ko, noonu laa mënoon def pour setal sama der, parce que ñëpp xam nañ ni waaj làmb dafa métti. Comprendre nga? Bu ñu nee adversaire bii ngay bëreel, nga def ci sa moyen yëpp yi nga am. Comprendre nga? Nga ñëw ba dernier moment ñu indi la benn adversaire tegal la. Loo tax foog ma setaloon sama der, surtout di lancer promoteur yi pour ñu respecter mbëri ndaw yi. Lim ñi dal dafa bari. Tey amaana tey man maa taxaw leeral, mais am na ñoo xam ne maanaam seen ngor ak seen lii la ñuy seen ak seen fit la ñuy demee dugg ci am ci defet, mbaa ñu dugg ci am leneen, te dañ koy toogaale di muñaale ak moom. Noonu la demee.
Muy lu ama am solo di leeral yoo xam ne indi nga ko, mais tey su ma la déggee dafa mel ni itam mbir mi yéen am ngeen ci part de responsabilité, parce que tey balaa combat di taxaw, yaakaar naa suñu dinañ convoqué ñaari mbëri arène nationale, ñu def présentation. Ku nekk xool sa morom ba mu doy la, nga door a jël avance bi. Lan moo tax loolu amul ci sa combat?
Loolu dëgg la, parce que loolu lépp amoon na ci. Comprendre nga? Loolu lépp naroon na ci am, parce que man fi ma jaar ci làmb weesu naa, maanaam Weesu naa maanaam di dugg ci loo xam ne xawuma ko. Bi avance bi ñëwee, avant avance bee ñëw sax, woo naa sama vice président écurie, parce que moom la As doon waxal. Comprendre nga? As Cissé moom la doon waxal. Ma ne ko maar man yii daaw ma ko def, parce que boo dee xool li tax bëgg a bëri bii mooy sama quatrième combat boo xam ne day avorté. Boo laajee Ousseyn dina la ko wax. Quatre adversaires jox na ma leen ñu delloo avance ci làmb mercredi yii.
Ndax lan?
Ñoom ñoo xam lu tax ñuy delloo avance, parce que mënu ma koo xam. Amaana.
Est-ce que ñoom est-ce que non, est-ce que ñoom tamit nekkul yow li ngay daw la ñuy daw, peut-être dañ laa gis jàpp ne yow itam.
Voilà, ñooñu sax ñun dañuy dem ba CNG taxaw gisante.
Ñu bañ.
Ñi bañ. Ñooñu man damay déplacé fii, bàyyi sama liggéey, dem ba CNG taxaw, ñu taxaw photo wu ñun ñaar, bu ñu demee seen mbokk ne bu leen jël. Comprendre nga? Mais kii man ah dama ne As, dama ne maar neel As nañ dem CNG, maa ngi mbër mi ñi gisee. Mu ne ma As nee na mbër mi dafa voyagé. Mais yow boo d'accord rek moom d'accord na. Ma ne kon envoyé ma photo mbër mi, kon mu envoyé ma photo Cheikh Bouya. Ma préparé Cheikh Bouya. Loolu lépp amoon na ci. Kon bu demee ba dernier moment ñi indil ma Caatu Ndakaaru, nii la ma doon demee.
Caatu Ndakaaru ñu ngi koy nuyu, mais tey lan moo tax nga bañ jël Caatu Ndakaaru, nga ñëw ba jàkkaarloo ak moom tamit, donte Cheikh Bouya ñëwul, bu ñu ne Caatu Ndakaaru ne Fass ne Medina itam. Tey lan moo tax jëloo Caatu Ndakaaru? Physiquement ni nga ko gisee da nga jàpp ne que da la ëpp poids, da la dàq bëre wala lan la?
Non, mënumaa jaaxal, mënumaa jaaxal, ndax ñi may contactal amaana ñu am ñoo ko gën a diis fop, mais làmb moo amay réalité. Bu dee man di sama morom ak ñi ci milieu làmb ñëpp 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 ñëpp, maa ngi nuyu waa diaspora ñëpp. Comprendre nga? Mais làmb moo amay réalité. Kooku loolu Yàlla xam na ni ñi may contactal ñoo ko gën a diis fopp. Est-ce que xam nga la? Mais làmb moo amay réalité. Bu ñu la nee diw la moom ngay bërël, nga préparé def ci moom li nga am lépp ba pare. Comprendre nga? Moom bu ko bëggoon tey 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 na ma promoteur seet si jox ma avance am.
Jox la avance su Caatu Ndakaaru.
Caatu Ndakaaru nga xool.
Nga jël ko.
Bu boobaa mu xam ne du dara. Bu boobaa mu xam ne du dara.
Kooku luur bu
Non, man luur jaaxaluma.
Moo tax nga daw.
Non, luur jaaxaluma.
Luur a tax nga daw.
Yàlla bi ma tiim xam ne luur jaaxaluma.
Nga jàkkaarloo mu ne ko doo bëreeg moom.
Non, parce que déggoo li ma la wax. Làmb dafa am lu mu baaxoo. Comprends nga? Làmb dafa am lu mu baaxoo. Photo Cheikh Bouya ngi nii.
Xam naa Cheikh Bouya bu baax.
C'est viral.
Xam nañ Cheikh Bouya bu baax.
C'est viral laa la wax, c'est viral. Moom lañ ma jox avance am. Comprends nga? Dama day bëre dimanche bii, dama nga seetaani ji ko. Loolu lépp am na fi. Comprends? Kon boo ñëwee ba dernier moment Caatu Ndakaaru nee naa la jaaxaluma.
Kon d'après explication yi nga xam ne joxe nga ko, mën nañ ne kon promoteur bi moom moo def erreur bi, mais sa ménager tamit ndax amu si part de responsabilité bu dee yëgoon na ne changement am na?
Waaw, manager bi mënu ma ko joxoon baaraam tuuma.
Lu tax?
Waaw, parce que démb dama cee dégg ay kàddu yoo xam ne erreur bi jógewul ci moom.
D'accord.
Erreur bi jógewul ci moom, parce que nee na dégg naa ci ay waxam, nee na bi muy wax ak vice président bi, nee na ko Caatu Ndakaaru laa la wax, waxuma la Caatu Medina, Caatu Ndakaaru laa la wax. Amaana kon erreur bi kon xëy na ci seen diggante ñoom ñaar la. Waaw, ci diggante ñoom ñaar la. Mais déjà comme le coup est déjà parti, mbër mi moom buy préparé diw lay préparé, ndax moom ngeen ko jox ay photo ak ay léppam. Comprendre nga? Kooku mënatu ci dara. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Looloo waral coow lépp ngay dégg.
Yow da ngaa préparé woon caatu Medina mystiquement, da nga ko jekk woon tur bi caat, maanaam parce que caat caat la rek, mais Ndakaaru bi ak Medina bi lan mooy différence bi en fait?
Waaw, xam nga làmb dafa garaaw quoi.
Ah, kon yow mystiquement da ngaa waajaloon Cheikh Bouya.
Non, làmb dafa garaaw. Non, man làmb laay def. Man bërante wu ma, man làmb laa ñëwoon pour def. Parce que damaa gëj a bëre. 2016 laa gëj a bëre bu ma juumulee. Ci combat kii nu mu tudd sax, Maam Balla Wuli 2. Assane Ndiaye ko tëggoon. Iba Mar. Comprends nga? Kon bu ma toogee ay at bëréew ma, bu ma ñëwaatee dama war a confirmer woon sama morom ni man fi ma ne woon newatuma fa. Dama bëgg a teg ay jéego avancé ci kanam. Comprends nga? Mais pas ñëw di bërëntu nii, làmb laa ñëwoon pour def si. Waaw.
Pendant tout ce temps, depuis 2016 ba léegi, fan nga nekkoon ba boobu ba léegi itam kenn déggaatu la? Parce que 2016 ak léegi mën nañ ne presque 20 kii la, 6 ans la su ma juumul. 6 ans, 7 ans je pense, wala mu ëpp ko sax, ay 8 ans yooyu. Mën nañ ne kon toog nga temps bu bëri boo xamante ne nag compétiroo. Ci lan nga nekkoon?
Nekkoon ci samay entraînement rek, ndax nee naa la loo gis rek dafa am lu ko waral. Man 2016 boobu, 2017 boobu, 2018 jàpp 2019 yooyu, dafa am ci yu ma newoon, ndax dama yoroon sama waajur bu góor mu xaw a jagadi. Yàlla def mu noppalu, teguñu ci ay weer sama tante noppalu ci benn kër gi. Sama taawu papa tamit noonu. Muy ay situation yoo xam ne bul comprendre quoi, ma jigéenoon làmb ji teg ko na le. Comprendre nga? Newoon ci leneen. Comprendre nga? Yooyu ci yooyu laa nekkoon, mais taxul woon nag ma bàyyi entraînement bi. Waaw, taxul ma bàyyi entraînement bi. Voilà. Mais ñëwaat naa ci làmb ji, Adversaire yi nañ ñëw ñi bëre. Ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp.
Ñan nga war a bëreel?
Non, ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp.
Dañuy xaar nga tudd leen de.
Non, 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 du ma tudd kenn.
Parce que yaa ngi ne May buzz fan?
Tey koo fi tudd da nga koy may buzz. Non, non.
Mais yow amoo buzz yow instant bii nii, yow koo mën a may buzz?
Instant yi buzz bi maa ko téye nag.
Buzz bi di nga ko téye parce que Dinañ ci wax, dinañ wax ci buzz bi.
Instant yi maa ko téye, buzz bi maa ko téye. Ndax Buusee ngi bëgg a këf buzz bi.
Bëgg a këf buzz Boucher meen.
Te du dara. Te du dara ndax kenn nawloowu ko.
Mais Boucher moo la ëpp palmarès de.
Non, déggu li ma la wax. Bu ma Palmarès su la laab.
Te fi mu ne combat am taxawaat. Mais comme Combat am taxawaat na, am na combat instant bi.
Palmarès su la laab. Moo kan?
Am na combat de, kan la am? Kan la ah?
Moo kan?
Moog wul, non, du moog wuli man. Gis naa affiche, am na ko am, dinaa la ko xool sama téléphone.
Moo kan? Waaye Boucher nañu bàyyi.
Ah, caat la jël. Waaw, yow caat mi ngay bañ.
Jaay ko du jën boobu mën naa bëre ak moom. Man jaay ko du jën boobu dinaa bëre ak moom.
Boucher tenir na fii Ziza, mën na lu ko dara.
Boucher na jël avance bi ñu bëre ma ak moom.
Ah.
Na jël avance bi.
Boucher ngay défier.
Na jël avance bi ñu bëre ak moom. Boucher bu paree na jël avance bi ñu bëre ak moom bu dee bëgg na ko.
Ah waaw, baax na.
Fallou Ndiaye, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñu ngi may dégg.
Assane sama papa mi ngi lay dégg.
Non, buñ paree, Boucher bu paree ci combat bi na ma jël bu bëggee. Ma won ko ne moom du dara.
Nga woon ko ne du dara.
Barki Yàlla.
À part Boucher, kan nga yaakaar ne que
Non, déggoo li ma la fi mu ne, mbëri yi xam nañ ñi ma war a bëreel, mais koo fi lim da nga koy may buzz te bëgguma loolu.
Mais day am ñoo xam ne tey peut-être ñi ngi mel ne yow bëgg nañ bëri te amuñu
Promoteur yi xam nañ ñi ma war a bëreel. Gars yi daw combat ci Ouzin ñëpp xam nañ ñi ma war a bëreel.
Ouzin Production.
Ouzin Production xam na ni mu demee. Ndiaye jën mi ñu dóor barki dem mu daan daf maa daw.
Ndiaye Diène.
Waaw.
Ak kan?
Bëri nañ ci ay morom.
Mais léegi sa biir wax yaa ngi ne buzz bi yaa ko yore. Qu'est-ce que ça te fait tey keroog face to face bi nga taxaw ni nga doxalee ci combat bi, après ba nga ñibbee toog ba sa kër, lan nga def?
Non, loolu maanaam ku dul jàmbaar amoo fit doo ko def. Est-ce que comprends nga? Jàmbaar dëgg mooy taxaw dëggal boppam ci biir mbooloo mi. Xam nga bu ma yegsee rek ñu ne ma carrément Caatu Ndakaaru moo fi ñëw, mënoon naa lem samay bagage ndax sama coach sax dana mën a ñibbi. Mais il fallait nga taxaw ci digg mbooloo mi leeral pour même bu dul dara sax ñu respecté mbëri ndaw yi.
Surtout.
Tey lii Non, boo fi ne xuus te amuñu fuñ ko jooyee.
tey dar mbër yu ndaw yi lu bëri. Am na ñoo xam ne bëgg a bëre day tax yu mel nii bu amee dañuy ne naa jël combat bi rek.
Amuñu fuñ ko jooyee. Amuñu fuñ ko jooyee. Tey bu doon Balla Gaye lañ def lii tey dañuy perte seen million.
Non, duñ ko def.
Xalaatuñu ko sax.
Balla Gaye du jël adversaire.
Mais moom laa lay wax, xam nga xalaatuñu ko. Ñun ñi ne ci suuf banlieue bi nag di góorgóorlu bëgg a yéeg, ñun lañ koy sañ a teg. Promoteur bi maa ngi ko démb woote na fii di ma jéem a laaj avant di naan comme bëréew ma naa ko delloo avance sama ak yooyu ak yooyu.
Foofu laa bëggoon ñëw sax.
Waaw kay, waaw kay. Xam nga loolu nu mu demee, man aw ma dara lu ma koy delloo.
Na la wutal beneen Du ci yow.
Parce que erreur bi du ci man. Erreur bi jógewul ci man. Comprendre nga? Man liñ ma wax jox ma ay preuve ne ma diw la, ci moom laa newoon. Comprendre nga? Kon moom tey bu dee am na keneen ku muy topp na ko dem toppi, mais pas man. Voilà.
Mais su la joxee beneen mbër.
Bu ma fayee bu ma joxee beneen mbër fay ma xaalis Bu ma joxee beneen mbër fay ma xaalis ma bëre.
gis nga ko, bëgg nga ko. Mu fayaat la beneen avance.
Ma bëre.
Ah mais pourquoi? Mais avance bi ba tey mi ngi ci yow kay, mais man bëree la goo ko.
Mais avance bu ma ko joxee te du ma di nelaw.
Non, mais bëree la goo ko de. Instant bi combat Mi ngi si yow, yow da nga ko war a bëreel.
Avance ba ma ko joxee te du ma di nelaw.
Mi ngi ak sa reliquat, yow yaa ngi ko avance am.
Avance ba ma ko joxee te du ma di nelaw. Moo tax may la bu dee topp.
Mais combat bi date bi ñëwagul.
Waaw, diglu ma wax la rek, diglu ma wax la rek. Avance ba ma ko joxee te du ma di nelaw de, damaa ami mbokk. Buñ la joxee avance ne la mbër mii ngay bëreel, nga préparé mbër moomu ñëw ba foofu du mbër mi, erreur bi du ci yow. Comprendre nga? Kon erreur bi ci kum nekk moom na toppi kooku. Man bu bëggee ma bëre ko daf may jox beneen avance ma bëreel ko. Voilà.
Bu la joxul beneen avance instant bi, indil la mbër moo xam ne leer na la ne bëgg nga bëre ak moom, mën nga bëre ak moom itam, ndax di nga ko nangoo bëre?
Non, daf may jox xaalis ma préparé waat. Waaw.
Ah waaw, baax na. Kan moo tëggoon combat boobu?
Combat Fouta moo ko tëggoon.
Ah, Fouta Production.
Waaw, moo ko tëggoon.
Baax na, jaajëf. Balaa ñuy jeexal tamit dinañ wax ci lenn loo xamante ne actualité boo xam ne dafa ñeel làmb. Gis nga fan yi coowal roi des arènes bi, wax ji bëri na. Ginnaaw Aziz Ndiaye génn bi nga xam ne def na ko ne dafay samp empereur diggante Tapha Tine ak Balla Gaye. Ñii ne Modou Lo mooy roi des arènes, ñii ne dafa soxoor, coow li bëri. Gis nga sortie bi nga xamante ne yaakaaru jàmm gën bi daf kaa def muy Siteu mi nga xamante ne nee na war na mën a nekk le futur roi des arènes. Tey lan nga ciy def en tant que mbër, ban jàngat boo xamante ne bu général nga am ci li nga xamante ne xew na?
Non, sama jàngat ci loolu mooy ki ñaan fànkul muur, Yàlla mooy maye. Te gannaaw roi yi fi jaar yëpp ci nii Modou Lo def ba jël ko noonu la ko jëlee, nañ ko bàyyi ak moom. Ku ko bëgg a jël na nga daan Modou Lo jël ko. Loolu moo fi ne.
Génn Siteu bi bett na la?
Non, seetaanu ma ko nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, seetaanu ma ko, moo tax mënu ma cee wax. Waaw.
Balaa ñuy jeexal tamit, gis nga Lac de Guiers numéro 2, mbër la, mbër nga, mi ngi ci làmb. Peut-être nattu jombul kenn, Yàlla dogal tey mu am ay tolof tolof ba nekk si loxo yoon. Tey ji taxawaayu mbër yi nga xamante ne ñu ngi ci biir làmb, taxawaayu li nga xamante ne moom moo ëmb làmb tey ba Yàlla mën ko génnee ci situation yi nga xamante ne mi ngi ci en tant que mbër.
Waaw, mooy gars yi dooleel ko rek, gars yi dooleel ko rek, te xam ni carrément que njabootu làmb dafa yaatu. Tey lenn lu ci dal kenn rek day mel ni ci ñëpp la dal. Comprendre nga? Mais man nit moom bëgg naa ci nga def loo man, wax loo man, ndax boo tëddee nelaw. Man ci loolu laay dox. Comprendre nga?
Man ci loolu laay dox. Nit ki da ngay def loo mën, loo mënu nga ne ko mënuma ko. Mais maanaam comme suñu ci ñun la bokk rek, nañ ko ñaanal Yàlla teggil ko loolu quoi. Waaw, nañ ko ñaanal Yàlla teggil ko loolu.
Taxawaayu mbër yi, parce que for naa si weewu bay ñu ne war nañ lancer cagnotte boo xam ne kenn ku nekk tey lépp loo am war nga ko si mën a def ngir ñu jàppale ko itam mu génn foofu.
Waaw, loolu bu amee tamit baax na, bu amee tamit baax na, ku ci nekk dugal ci sa ñàkk. Te tamit mu bañ a yem ci Lac de Guiers, nañ dañuy ñaan mu yem ci moom kese quoi. Keneen bañ koo defati. Mais du loo xam ne luy wéy la quoi, ndax keneen tey bu ñu defee loolu, amaana tey ci sama xel bu gàtt keneen mën na koo defaat. Yaakaar ci association mbëri quoi. Loolu daal moo nekk loo xam ne daal naayisul daal. Ku nekk war nga koo moytu sa bopp. Waaw, donte ñu ngi koy ñaanal Yàlla jëlee ko ci loolu daal. Waaw.
Ay ci sa dernier mot.
Sama dernier mot mooy sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Medina TV, di nuyu Muniru Samb, ah, patriote bu mag bi, maa ngi koy nuyu, Serigne Fall, ah, ñoom Moussa Guissé, sama yaay mère Dabel, Alima Baro, Mamadou Baro, wàllu bu jigéen bi nekk Zac Mbao, Marème Kan Kay, ah, di nuyu sama gars yi, ñoom Cheikh Mbacke, ñoom ah Weuz Karbara, ñoom Khadim Bamba, Khalifa Malick Laye, ma koy sant bu baax, di ko nuyu bu baax, mi ngi ci àll boobu ba léegi, ñoom Boulif Pascal, gars yi ñoom Débia, ñoom ñëpp, ah, di leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen nuyu yéen surtout yéen waa Medina TV, déplacé Medina ba fii, amuñu seen fay, ex Bouda, ah, ku lim da ngay juum, ku lim da ngay juum. Di jégalu ñëpp nag ci combat bi ni mu demee nii, bëggee ma ko woon nii, mais nag dëgg moom mooy dëgg rek. Waaw, dëgg moom mooy dëgg rek, te boo ko fi waxul it amaana beneen yoon da ngay toog feneen di ko waxaat feneen, te loolu dëgg daal dëgg lay mujjee. Noonu la demee. Maa leen siyaar bu baax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ba kontaan nañ bu baax a baax, gërëm Veli, noonu laa ko xamee. Moom moo Waaw, Mamoud Dem moom moo tax tey lii yëpp mën a am, parce que si loxoom la jaar, jaar ci loxo OG.
Dem.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bëgg ñaanal ñëpp jàmm, jox ñëpp rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak beneen daanaan boo xamante ne dinañ sekk ak moom waxtaan. D'ici là, woy leen di topp Medina TV ci ay programme am, partager, abonné, liker, su ko defee dara doo leen rëcc ci suñu ay information d'ici et d'ailleurs. Jërë ngeen jëf.